Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, takaful fund, management of zakat, management of awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688.
Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer.
Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.
Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila. Moo moo be Kerr Fatou juubee kaŋ ɲiŋ temboo la doroŋ, ali la Politique Kacaa programme o miŋ ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita, m be moolu hake daani la. Bayiri programme o foloo ɲiŋ kuntuta le, ali ye a loŋ ne doroŋ. Bari m muta naa le ne full time saayiŋ pour ka programme o dii ali la miŋ keta ali la Politique Kacaa programme o ti miŋ ka naa le talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita doroŋ. Ali ye a loŋ ne talaata wo talaata n ka politicianolu naati ali ne, miŋ ye a loŋ ko niŋ i ka kacaa politikoo kuwolu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo le ye a tinna bii fanaŋ m muta naa le ne aniŋ politicien koteŋo. Lookuŋ tambilaa miŋ be nuŋ jaŋ, wo lem Ibrahima Sori Bah ti, miŋ ye a loŋ ko a bota nuŋ United Democratic Party, niŋ a kacaata politikoo kuwo la Gambia jaŋ, ko n dalita a ke la ɲaameŋ. Bari Africell le ɲiŋ programme o faasaa ka sembentuyandi ka i buloo duŋ ɲiŋ programme o kono. Ko n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, number 7 niŋ number 2, ali bi taa wolu le saŋ na. Bari ali ye a loŋ ne Africell faŋo ka promotion jamaa le ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ali si feŋ jamaa jamaa baa gaɲee noo Africell bulu le, i la kuwolu to miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, walla i la promotionolu miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bii fanaŋ, n niŋ politicien doo muruta le miŋ ye a loŋ ko a too maŋ maabo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ recently ate daa be moolu kono le miŋ ye a loŋ ko i ye itolu faŋo tomboŋ ne pour ka tara NPP la fondinkeelu kono miŋ ye a loŋ ko i be represent niŋ kuu mu i be tara jee ne. A too mu miŋ ti wo lem Abdoulaye Cham ti. Abdoulaye lem the National People's Party la, of course, youth PRO ti, niŋ kuu mu i la fondinkewolu, ate le ka diyaamu i tooyaa la miŋ keta Abdoulaye Cham ti. N niŋ a be kacaa la kuwo doolu le miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ bankoo la kuwo la, bari miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ itelu fanaŋ na partiyo le kuwo la, miŋ keta the National People's Party, miŋ keta NPP ti. N niŋ a be kacaa la wo kuwolu bee la. A maŋ ke luŋ tante ɲiŋ programme o to, bari m be a bisimila la. Welcome, Mr. Cham. You're live on Kerr Fatou.
Thank you very much, Mr. Gajigo. Gannaaw bu ma la nuyoo, di la sant, di la gërëm si invitation bi nga xam ne def nga ko, invite ma pour ma ñëw bokk si programme bi, muy Political Kacaa. Yeah. Mu nekk programme bu am solo. Fii nag, comme nu ma ko waxee rek, du ma fi gan. Yeah, yeah. Yàgg naa ñëw si programme bi. Su loolu passé, maa ngi jël opportunity bii nii pour nuyu, gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonent bi, di nuyu suma ñaari waajur. Maa ngi nuyu ki nga xam ne tey mooy njiiti réew mi, nekk His Excellency President Adama Barrow, nekk njiiti National People's Party, di ko sant, di ko gërëm, di ko ndokkeel si xew-xew bu am solo bi nga xam ne xewoon na fi ay fan si gannaaw. Yàlla def mu nekk ndam bu rëy pour réew mi. Di ndokkeel doomi réew bi yëpp.
Waaye tamit di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi si seen taxawaay bu rafet ak seen ñaan yi. Dinañ wax ne seen ñaan yi yëpp nangu nañ. Su loolu passé tamit, maa ngi nuyu National Executive Committee, National People's Party, si seen taxawaay bu rafet, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu National Youth Wing Executive bi fu ma bokka. Di nuyu National Women's Wing Executive bu NPP. Di nuyu suñ regional chairman yi, di nuyu suñ constituency chairman yi, waaye tamit di nuyu suñ ward chairman yi ak village chairman yi ak chairwoman yi. Di nuyu tamit suñ National Women Mobiliser di Ajaratu Maymuna Balde, di nuyu suñ National Youth President di Honorable Keba Madi Bojang. Waaye tamit di nuyu party militants yëpp.
Da nga bëgg a nuyu NPP yëpp.
Waaw, parce que lii opportunity la. Parce que depuis mu ñu def ma National Youth PRO ba léegi, maa ngi am opportunity pour ñëw si télé bi pour waxtaan ak doomi parti bi. Kon su ma ñëwee fii, lu ma war a def mooy ma nuyu leen, sant leen, di gërëm His Excellency ci óolu bi nga xam ne am na ko si ñun, ba jël ñu def ñu National Executive Committee members si NPP. So ñu ngi wax ne rek tey kontaan nañ trop pour ñëw fii nii. Léegi ñu bàyyi la ñu dugg si waxtaan bi. Jërëjëf.
So foofu la ñoo starté, seen National Youth Wing bi, xam naa ne select ngeen ko already. There was elective congress, foog naa, you know, and you were among the people that were selected. Loolu naka la demee woon?
Waaw, jërëjëf Gajigo, that's a very good question. National Youth Wing bi, during our national congress, not all the positions were filled. It was only about few that were filled during our national congress at Sir Dawda Kairaba Conference Center.
That was the National Youth President.
Yeah, that was the National Youth President, together with the National Youth Secretary, and also the National Youth Vice President, Deputy Female President, as well as the National Youth Coordinator. These were the only positions that were filled. Waaye within our constitution as a party, dafa jox mandate to His Excellency the President pour mu ak National Executive Committee bi for them to do a mini congress after the main congress to select the remaining positions within the National Youth Wing Executive and also the National Women Wing Executive. So what happened was they organized a retreat in Niumi after the National Congress. From that retreat, you know, candidates were identified. You know, the national executive within themselves, ñu dem elections, you know, and then there was a voting process. You know, those who were lucky to win, you know, they were added to the National Youth Wing, likewise to the National Women Wing Executive. So da ngaa gis ne kon ñun ñu fa nekk yëpp mun naa wax ne congress lañ dem. Waaye congress bi, it was at different stages because the main one was done at the Sir Dawda Kairaba Conference Center, where only few positions within the National Youth Wing and Women Wing were identified.
Identified, okay.
Then the rest, when they went to the mini congress, National Executive, through our constitution, were mandated to do the congress. So bu ñu defee congress bi nag, alhamdulillah, man ma bokk si ñi nga xam ne National Executive ak President Adama Barrow ak parti bi óolu nañ ma pour ma bokk si ñi nga xam ne ñoo yore kaddu ndaw yi. Tey ma nekk di National Youth PRO, waaye suma deputy bi tamit mu ngi fa di Lamin Touré. So nii la mbir bi demee.
Yeah, Lamin Touré. So this wing, what are you expecting for it to do for the National People's Party?
Yeah, there is a lot that is expected from the National Youth Wing Committee. Because soo xoolee, this committee is the brain of the party, I can say. The youth wing and the women wing. Because politique yi Gambia, soo ko xoolee, ndaw yi ak jigéen yi ñoo ko yore. So ñooy di force, ñoo dee support président bi suy génna, ñoo ko dimbale, ñoo ko gunge, ñooy sànni karta, understand nga? So obviously having the youth wing and the women wing in any political party is very, very important. So président bi lii la xam, te xam nañ ne fu mu nekk nii, if you look at the, you know, the Gambia, par example, soo xoolee, the youthful population is more than the elderly population. So with that, tey nga bugg a continue as a party, you need the support of the young people. Not only supporting you by dancing and singing, but also coming up with initiative and ideas yoo xam ne youth si dinañ mun a gis seen boppa si nguur gi nu mu doxee. Loolu nag doo ko mun a def without nga am a proper And a functional, you know, youth wing executive committee. So loo tax président bi, knowing the plight of the youths, feeling ne parti bi tey soo demee, soo gisee mu dem ba egga at this stage, youths yi dañ play a very important role. Because man mii di wax ndaw laa, te in 2021 I was among those who fought tooth and nail pour gis ne président Adama Barrow win na. Am na yeneen youths yoo xam ne thousands of youths all over the country ñoo xam ne participate nañ pour président bi nekk président. Léegi nag at the party level, naka la président bi war a def pour gis ne ndaw yi nga xam ne ñoo ko support, xeexal ko, jaay agenda bi ba gis ne gañe na, naka lañ ko mun a jàppalee ak moom tam naka la leen war a mun a jàppalee? Loolu du mun a am foog amuñ youth wing committee bi. So loo tax youth wing committee bi mun naa wax ne is very, very vital for the party, not only for the party, but for the youths of the country. Because ñun, our agenda buñ ñëwee, amoon nañ a retreat, ñu toog, ñu waxtaan, ñu seet lan lañ war a def. Ñu ne there are so many challenges when it comes to youth matters. Ñun as a party and as youth wing executive, lan lañ ci war a def? We should come up with strategies. We should come up with programs. We should come up with policies yoo xam ne youth ci réew mi, irrespective of foo munti bokka, di nga si gis sa boppa. Waaye tamit at the same time, youth si nga xam ne they are within other parties, through our programs and activities, dinañ gis seen boppa si réew mi. Ba tey suñ leen waxee ne ñu ñëw ànda NPP, dina yomba pour ñu mun a achieve loolu. So in a nutshell, lu ma la mun a wax mooy ne National Youth Wing bi pare nañ pour liggéey, waaye liggéey bi yëpp duñ ko teg si politique kese, waaye nañ ko teg si li nga xam ne mooy tax ndawi réew mi ñoom tam ñu gën a kontaan, even though kontaan nañ si nguur gi ni mu demee, waaye mu gën a yokku.
So that's where I was coming, because soo xoolee, you mentioned two things. That is how you are going to help the president, but also how the president is going to help you.
The youth.
Yes, you the youths. You know, no, this youth wing is the National People's Party youth wing, but there are a lot of youth in the country who said the president is not doing a lot, or not per se the president, but the government is not doing a lot for the youth.
Well, I disagree with that because I feel the government is doing what is expected of them as far as youth matters are concerned. Because soo xoolee, I don't want to focus much in the English language because dama bëgg
it's a local language program.
Ñi nga xam ne ñu ngi déglu, ñoom tam ñu mun a am the message.
Programme bi pour local
Ok, so lu ma wax mooy ne tey soo ne ndaw yi bëri gisuñ seen boppa si nguur gi nu mu demee, I would tend to disagree with you. Because tey soo xoolee président Adama Barrow bu mu gañee ak léegi, there is, you know, unprecedented level of improvement in the youth sectors. Because tey soo demee nga xool Gambia, buñ nekkee réew ba léegi, musuñ ta qualify AFCON. Te loolu si nguuri président Adama Barrow la am. Te ñu fa demoon football yi, ñooñu ay ndaw lañ. Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma. No, no, déglu ma rek. No, listen.
Qualified for AFCON and you
No, it's an achievement. It's an achievement.
We're talking about youth matters.
No, we are coming.
Remember That ministry is youth and sports.
we are coming. We are coming.
So we're talking about the sports. I'm
We are coming. We are coming. Soo ma dégloo, dinaa la wax lu ma la bëgg a wax.
Okay, go ahead.
Understand?
Let me listen. Okay.
Because doo ko mën a génnee si mbiri youth. Because one of the key areas of youth, you know, involvement is sports. Kon tey su nekkee ne nguur gi fi toog, buñ ñëwee tey Yàlla def na ndaw yi ci wàlli football bi, ci wàlli sports, am na a lot of development. Because tey gis nga in all, you know, sporting discipline, Gambia ñu ngi participate fully. Te ñuy dem participate foofu yëpp ay doomi réew mi leen. So they are given the required support by the Barrow's, you know, administration. So loolu, I think, is one of the improvement we are seeing.
In sports, Sports don't have enough money.
Another one.
I don't know whether you know that.
Gajigo, there is nothing enough in this world.
No, no, no. I mean, no, no. I'm I'm talking about at the sport level, the money that is being pumped there.
No, no, lu ma wax mooy.
It is not enough for sports. Even the entire ministry's budget is not enough for sports.
Gajigo, what I want to say is, what I want to say What I want to say is, there is nothing enough in this world.
so matters, you know, it's about us, the youth. yes,
Waaye the fact that we are doing something, that means government bi mu ngi try. Te man loolu laay appreciate.
Because tey soo demee
Why is the office of the president having around 600 million and 600 million.
soo demee réew yu gën a
The office of the president having around 600 million and the Ministry of Youth and Sport is having less than 200 million. We have
Yaa ngi ma bëgg a dugal si waxtaan boo xam ne
No, no, but you're talking about youth matters.
No, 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 we are talking about youth matters.
Yes.
We are talking about youth matters.
So if the president is giving, mu ngi jox youth si loo xam ne loolu lañ bëgga, why is he having that amount of money and the youth ñu ngi am less than 200? Just imagine 600 million, 200 million. It's too small.
Gajigo, man fu ma focus mooy ne danga ma laaj lan la président bi ak nguuram di def si wàlli ndaw yi.
Exactly.
Maa ngi ñëw si loolu, bàyyi ma ma jekkali wax boobu ba pare. Ñu doog a dugg si leneen.
Football and Yes.
So lu ma wax mooy ne Boobu benn secteur la.
Okay.
Sports improvement. Loolu benn secteur la boo xam ne nguuri président Adama Barrow depuis mu ñëw ak léegi, gis nañ ne youth su si yëngatu yëpp ñu ngay gis seen bopp because there is a lot of improvement. Gambia egga nañ si stages yoo xam ne in different sporting discipline, balaa président Adama Barrow di ñëw, Gambia musut faa egga. Kon loolu is one of the plus yi nga xam ne def nañ, register nañ ko on youth development. Suñ ñëwee tamit si wàllu employment.
So you give the credit to the government.
Yes.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Gajigo, you were here. You have seen what the government did at the time. Understand nga? Support bu ñu leen jox, financial support with all that. So waaye bëgguma nekk di sori si waxtaan boobu. Ok, so léegi soo ñëwee si wàlli education, di nga gis ne nguur gi tey University of the Gambia, state of the art, you know, facilities ñoo fa nekka yoo xam ne tey ndawi réew mi mun nañ faa dem jànga ji am xam-xam pour ëllëg ñu mun a tabax réew bu baax. Loolu si nguuru président Adama Barrow la xew. Tey ñi nga xam ne ñoo ngi faa dem jànga tamit, nguur gi mu ngi try as much as possible pour put leen in very good conditions pour ñu mun a jànga seen xel bu dal. Loolu noonu is another development boo xam ne xew na si wàlli ndaw yi, te loolu si time président Adama Barrow la am.
But you know, Tabax University is a responsibility of the government.
soo demee tamit Waaw, waaye xam nga nit mun naa xam, nit mun naa xam ne lii.
No, I just want to mention, do you know that now there is a proposal pour ñu yokk the fee of the university? Gambia College was free, but during Barrow's time, you know, ñu ngi fay. Ñun suñ time college, it was free. But now people are paying.
Even my time at the college, it was free.
It was free, exactly.
Exactly. Waaye xam nga, Gajigo, one thing you have to understand is, time boobu noonu, that was a World Bank project. Te World Bank project bi nga xam ne moo defoon college for free, project bi dafa dem ba phase out. So at the time also, the requirement, you know, for the number of teachers that the government wanted, you know, was met at the time. So this was one of the reasons why the college was privatized. So what I'm trying to say is,
why didn't the government help that to continue? Because it was favoring a lot of youth in this country. A lot of youth, the only thing you do is you look for your fare and you go to college. If The credits that you, the requirements of the college, then you will be enrolled there.
Yes, I know. I know there are plans to make sure.
Don't you think that's a failure?
No, no, no. It's not a failure. I know there are plans to make sure the college, you know, is free for all Gambians. So I know there are plans. The government is is working on plans to ensure that all college students will go to college without paying a dime.
There are no plans There's a proposal to increase the tuition fee at the university. And also, college is not free now. So, pour tabax ay lifin university, that is their responsibility. It's our money now. That's our money.
Yes. Yes. It's our money. I agree with you.
Yes.
But you are not asking me about those things. What you asked me was, No, no, no.
You are telling me the
What you asked me was, what are the achievements of the government?
Exactly.
When it comes to youth matters.
Youth matters, yes.
Yeah, this is what I am trying to tell you. You allow me to say it.
No, I'm I'm putting to you the other side that you are not mentioning.
No, allow me, allow me Yes,
if you tell me about university and you are not mentioning that the tuition fee has been increased, I will tell you. So at the college, if you tell me that you are not telling me that people are now paying, I'll mention that.
Yes, Gajigo, I agree with you. Those are challenges we face as a country. And I totally accept that, you know, we need to do some improvement in those areas because looking, considering, you know, the tuition fee for students and also, you know, the privatization of the college is affecting a lot of young people to be able to go to college and university. That is something we have to accept. Waaye lu ma laa wax mooy ne, we are talking about the achievement of the government when it comes to youth improvement or youth development in this country. Ma bëgg laa xamal ne, ma ne la ne nguur gi mu ngi def lot of efforts. Efforts yu mu def, wax naa la si wàlli sports, what is happening there. Maa ngi laa ñëwal si wàlli education. Understand nga? These are concrete, you know, evidences yoo xam ne nit du mun a toog mu ne lii nii nekkul di xew si réew mi. Because nga bañ ko, nga bugga ko, tey university education fu mu toll woon si réew mi ak tey fu mu toll is quite different. Because ñun ñëpp xam nañ lu xew bu njëkka. Time boobu noonu university students yi suñ demaan lectures, they will have to be running from one place to another to find classrooms, understand, to find chairs to sit. Waaye all that have been, you know, eradicated by Barrow's administration. So loolu, you cannot, xam nga, you cannot, you know, downplay it. It's something very important when it comes to youth development, because jànga foofu la réew di tabaxoo. Soo bëggee sa réew, ndaw yi ëllëg ñu nekk dara, foog ñu am xam-xam. Te xam-xam at this stage, benn gënu si kawe university. Kon su nekkee ne President Barrow ak government am ñëw nañ ñu sampa, you know, a state of the art university campus, loolu is a plus for the government. But not only for the government, waaye loolu tamit it has a significant impact to the youthful population. Because tey ku jeexal school, time boobu noonu soo jeexalee school.
But man, Do you know that less than 20% of the youth are going to the university?
No, I don't have the statistics, but I think it's more than that.
But just look at the university, the entire university and the entire youth of this country. It's even less than that. It's completely less than that.
No, no, I totally disagree.
So,
I totally disagree. I believe it's more than, I believe it's more than 20% of the youths.
of the Gambia? That are going to the University of the Gambia?
Yes.
I'm talking about university.
Yes. I believe it's more than 20%.
No, no.
Gajigo, yow loo bëgg a wax mooy ne, yow da nga bëgg a wax ne suñ ndaw yi, da nga bëgg a wax ne suñ ndaw yi nekkuñ di jànga.
No, I did not say that.
No, that's what you mean.
what I'm saying is, Is, nit yi ñu ngi
Out of 100%, soo waxee ne 20% rek ñooy dem university.
No, no, I'm talking about No, listen rek ma wax la.
I totally disagree. Yes.
The entire country.
Waaw.
Our population, ñan ñoo gën a bari? It's the youth.
Yes.
We are youthful population.
Yes.
Now, you look at the University of the Gambia. Ñaata ndaw ñoo fa nekk di dem? Remember, the age of a youth is from, how do you call it? Stops at 35.
Yes.
Waxuma, there are people going to the university ñoo xam ne they are not youth. Understand? Now, that's why I'm saying it is even more, it cannot even be 20% because it should be less. So you go to the URR, the CRRs, and the entire country. There are a lot of youth. Okay. Now, nit yi lu ñu nekk di wax is, it's not even about the university. The university suñ ko builee is the responsibility of the government to do that. But how they would have helped the youth there would have been university free, like Jammeh proposed before muy dem, loolu la propose on, daf doon nekk free. And time am college was free. But now look at in other countries what they do. There are a lot of skill centers. But in the Gambia, you can have an entire region, you have only one skill center. But how do you think the government is helping the youth then if there are no skill centers? And it is said around 30 something percent of the youth in this country, they did not have any skill. You think government are not failing in their responsibility?
No, no, no. Government are not failing. You see, President Barrow ak nguuram, depuis bu ñu ñëwee ak léegi, tey su wàlli skill centers yooyu wax nii, very soon dinañ am TVET education in almost most of the, you know, public schools. Loolu, the government have piloted the project about 2 or 3 years ago. Si loo xam ne xam naa si lu ma óor. Tey am na TVET centers yoo xam ne already start nañ operation. Ñu ngi faa jàngal ndaw yi di skill works. Ndaw yaa ngi jàngal naka la ñu mun a liggéey, understand nga? Ñooñu tey suñ demee ba jeexal, government bi dina leen accompany, jox leen budget pour ñu mun a ubbi seen ay, you know, si ay workshops pour mun a def seen liggéey. Waaye loolu yëpp is a continuous process, because bul fàtte ne President Adama Barrow bu mu ñëwee léegi, yàgg na yàggut. Compare it with previous governments ñu fi nekkoon.
No, Barrow has been here for 7 years now.
Waa, déglu ma. Gajigo.
Mu ngi dem 8 years.
Gajigo. Waaye su nekkoon ne tey, xam nga nguur léegi da nga war a xam mooy nguur, kële dafaa ñëw mu start, yow nga ñëw nga continuer. Waaye su nekkee ne yow da nga ñëw fekkuloo benn start, it's quite challenging.
What do you told you Jammeh didn't start anything?
No, no, waxuma ne Jammeh started anything.
Exactly.
Waaye yow lay wax nii, si wàlli youth si. Tey soo xoolee President Adama Barrow nguuram lu ñuy def si wàlli youth si, Nguur yi fi nekkoon defuñ ko. Because tey soo xoolee, you know, training centers yi nga xam ne nguur gaa ngi ko sampa in all the regions of this country. Tey even si schools yi, ñu ngi pilot foofu, am na schools yoo xam ne already start nañ these technical subjects di ko fa teach pour make sure ne xale yi ñu jàngal leen ay métier. Yooyu yëpp si nguuri président Adama Barrow la start. Waaye nag du mun a jékki-jékki rek benn benn, 2 fan, 3 fan mu sotti.
No, this is 7, we are talking about 7 years, not
Gajigo, Gajigo, waaye 7 years boobu, you have to be fair. You have to be fair.
No,
xam nga ne 7 years boobu, am na about 3 to 4 years yoo xam ne it was transition. Te boobu noonu.
Xam nga ne kenn warut a liggéey.
Non, déglu ma, Gajigo, ñun ñëpp lu fi xew xam nañ ko jamono boobu noonu. Dëkk bi, xam nga, coow li bëri woon na, liggéey bi, level of concentration bi desoon na in the side of the president, because yu bëri doon xew, ñun ñëpp fii la ñu fekka. So loolu doo ko mun a count out. So waaye gis nga président Adama Barrow, depuis bu mu ñëwee 2021 ak léegi, gis nga the level of unprecedented development boo xam ne mu ngi xew ci réew mi in all sectors, particularly youths, because tey président baa ngay def everything possible pour gis ne youths yi ñu ngay gis seen boppa ci réew bi. Te tey soo gisee lu ma la wax nii si wàllu sports, government bi ñu ngay def lu leen war pour support.
I don't know why you are
pour support sports. Soo ñëwee si wàllu education, government baa ngay def lu leen war. Soo ñëwee si wàllu métier, wax naa la ne am nañ ay TVET centers yoo xam ne ñu ngi ko sampa fu nekk si réew bi. Léegi right now about almost thousand something youths ñu ngay dem ci centers yooyu across the country. Te ñooñu suñ demee ba mokkal seen métier bi, dañ leen war a génnee, government bi accompagner leen, jox leen fund, ñu mun a dem, gis nga, mun a liggéey. Gis nga tey soo demee si University, you know, of the Gambia, you know, ñu ngi ñëw am University of Education. Yaa ngi gis government bi samp nañ college in Basse. Yooyu yëpp, there are improvements happening under the leadership of President Adama Barrow. So we are not saying that everything is 100% fine. We are not saying that. And I am not here to say that.
Okay.
What I am saying is there are steps being taken. The steps yooyu noonu, gradually, I am sure ne suñ amee patient, dinañ egga fu ñu war a egga as a country. Boo pare ma xamal la tamit, tey nekkul ne Gambia rek ñoo am problème when it comes to youth, you know, employment or youth empowerment. Because dëkk yëpp am problème bi. Waaye soo xoolee suñ réew bi, tey mun naa wax ne dëgga dëgga youth si léegi ñu ngay gis seen boppa, because man ñëwoon naa fi ay weer si gannaaw, waxoon naa ne youth yu bëri ñu ngi toog si koñ yi. Waaye man, I have made my analysis. Te gis naa ne tey youth yu bëri léegi soo demee si koñ yi, ñu ngi dem di liggéey, di am loo xam ne ñu ngi siy dimbale seen boppa ak seen njaboot.
Dañ dee liggéey.
Even léegi sax, tukki naka backway bi sax, youth si ñu ngi, xam nga, ñu bëri bëgguñ ta dem backway.
Ñu ngi dem de.
No, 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 no. Gajigo, Gajigo, the youths are not going now.
They are going.
Because they have seen prospect in this country.
So pour yow, as the national youth PRO of the, okay, youth PRO of the National People's Party, yow yaa nekk seen PRO bi. Okay, and it's about the youth. Lan nga foog ne is the challenges of the youth in this country, and how are we going to solve these challenges?
Well, I think, you know, the challenges is, one is about employment. Loolu is one of the biggest challenges, you know, as far as youth sector is concerned. Because tey am na ndaw yoo xam ne jeexal nañ school, am na ñoo xam ne dem nañ university, amaaguñ employment. Waaye lu ma óor ba óor ma mooy ne nguuri président Adama Barrow ñu ngi jéem luñ mun pour create job opportunities. Ba pare tamit ma xamal la ne Gambia is too small. Ñun ñëpp duñ mun a dem ñu toog si office. Because office jobs.
Create jobs for people without.
Waaw, loolu laa la wax, loolu laa la wax. Bàyyi ma ma jeexal rek. Loolu tax ma ne la Gambia is too small. Ñun ñëpp duñ mun a nekk si office yi. Foog government bi create other sectors yoo xam ne nit ñi dinañ fa mun a dem liggéey pour am seen, you know, mun a dimbale seen bopp ak seen njaboot. Te this is what the government is doing. Because tey soo demee si wàlli nappa bi, nappakat yi nguur gaa ngi leen a dooleel, mu ngi leen a jàppale. Understand nga? Tey man dem naa Tanje lu yàggut, fekk naa fa ay Gambians yoo xam ne wax nañ ma ne nguur gi jàppale na leen ba am nañ ay nappeekaay, ay bagages yi nappeekaay, ñu ngi nappa. Understand nga? Tey soo demee si wàlli, you know, métier yi nii ñu ngay wax nii.
Ñu ne Gambia government ñoo leen jàppale. Lan la leen jàppale?
Jàppale leen, No, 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 my brother.
jàppale. Those people are always complaining.
Jàppale nañ leen si ay bagages yi nappeekaay.
Lan lañ fa, lan lañ jëndal?
Non, non, soo demee si seen wàlli bagage yi nga xam ne yooyu la ñuy use pour mun a dem nappa, yooyu yëpp nguur gi ñoo leen siy jàppale.
Lan lañ leen jëndal, mbaal wala gaal?
Waaw, non, ay mbaal, jëndal nañ leen ay mbaal, xam nga, fishing gears yuñ war a use pour mun a dem nappa.
Ñu ngi laa seetaan.
Non, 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 non. Ma ne, Gajigo, man du ma toog fii Non, man du ma mën a toog fii.
nii. I know they are complaining that Is not doing enough for them.
Non, man du ma mën a toog fii. Déglu ma rek. Waaw, déglu ma, man du ma mën a toog fii may wax li nga xam ne amut. Te soo bëggee, you are a journalist. Man ak yow ñu ànda ba Tanje, ñu def interview, nga xool ndax lu ma la wax am na wala amut. Tey soo demee si wàlli, you know, métier yi nii, wax naa la ne ñaata TVET centers la government bi sampa léegi. Ba soo demee Foni, one of the biggest TVET centers is in Foni.
No, this has over.
Foofu noonu
Nekk di wax. Anga this TVET, I never wanted to go. Xam naa ne the TVET is a very good initiative.
Waaw.
And I commended the minister for that.
Yes.
Okay? They launched the committee last week.
Okay.
Te ñun ñu ngi fa woon.
Waaw.
They launched the committee so that they can help them in what they are doing right now. But the problem that we are having is the skill centers are not enough. You cannot have an entire region with one skill center. That's not enough.
Gajigo, This is for a start.
so this is the problem. Yeah.
Xam nga lu ma la wax, foog nga nangu ko. Mooy ne nguur, government is continuity. Su nekkoon ne hadn't been government yu fi nekkoon previously, they started up something. President Adama Barrow tey su ñëwee dafa yokk si kaw loolu. Waaye su nekkee ne moom dafa ñëw to start from scratch, foog mu jël gradual process la mu nekka. Du nekka benn bés rek yëpp mu mun a sotti. Waaye for the fact that President Adama Barrow bu mu ñëwee ak léegi, within a space of 7 years, try na ba am ay TVET centers yoo xam ne samp na ko, you know, these skill centers samp na ko si réew bi pour jël doomi réew bi dem jàngal leen métier. Kon kooku noonu am na the youths at heart. Loolu da nga ko war a appreciate. Soo demee si yeneen secteurs, te ñooñu noonu wax naa la ne suñ demee ba mun seen métier, nguur gi dina leen empower, dina leen, you know, support financially pour ñu mun a create seen workshops and whatever.
Nguur bi Dañoo finance guys.
pour jël fa. Dinañ leen finance.
That's what the government said.
No, that's what will happen.
No,
it's not like that's what the government said.
They said a lot of things.
There is already a package for that. Loo xam ne tey youth si suñ demee ba mokkal seen liggéey, dinañ leen jël, jox leen ay.
The package will not come only In 2026 when election mi ñëw na already.
No, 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 no. No, no, no. Gajigo, Gajigo. Président Adama Barrow, bu mu winee ak léegi, lu mu waxoon Gambian si ne loolu la mu def, yow gis nga, teg nga si sa bët, mu ngi xew. Kon kooku noonu nekkul ne campagne moo ko ñor. Président Adama Barrow tey soo ñëwee réew bii nii, nga xool nu mu meloon 10 years ago ak tey Gambia nu mu mel, di nga xam ne there is lot of development taking place in this country.
Development?
Gajigo, yow soo bëggut a gis development yi, doo ko gis.
No, no, I'm asking you.
No, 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 you don't have to ask me because you are here, you are seeing what is happening.
What kind of
Gajigo, yow yaa ngi gis, you know, road infrastructure, gis nga li si xew.
That is your baby. That is the NPP's baby.
No, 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 no.
Infrastructure.
Not road.
People are not going to eat that, Mr. Cham.
Road infrastructure is part of the most important and integral part of development. Because without good roads, xam nga, country bi du mun a move fuñ ko bugg a mu egga.
I agree with
Kon loolu noonu doo ko mun a
Where the poverty rate is very
No, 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 no. Gajigo, mënuma wax ne poverty amul si réew mi. Waaye Gambia, sant Yàlla, compared to our neighboring countries.
Like?
Tey soo demee Sénégal bu ñu gën a jege, ñoo ñu ëppa 15 times. Senegal is 15 times bigger than the Gambia. Population wise, they are almost 19 million, we are 2 million. Waaye tey saako maalo si Gambia la gën a yomba. Because man lu yàggut jënd naa ay saako maalo Sénégal. Benn saako maalo.
Man jënduma saako.
Waaw, déglu ma rek.
I wouldn't know.
Benn saako maalo is costing 2,750 dalasi in Sénégal. Saako maalo bi gën a yomba.
I cannot confirm that.
No, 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 Gajigo, I can give you numbers you call.
No, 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 I don't want to call it.
and find out.
But lu ma nekk di wax is, we are talking about Gambia.
Waaw, waaye xam nga.
What Barrow told us was saaku maalo will be, is it 700 or 600?
Waaw.
It's now 2,000 something.
Gajigo, nit ku nekk Nit ku nekk sa éene ngay demee.
That was his campaign promise.
Waaye foog naa ne président bi tamit did not fail. No, listen. President Adama Barrow did not fail in his campaign promise. Because lu mu ñu promise woon mooy ne su toogee dinañ indi maalo jaay ko at a cheaper price. Te loolu mu ngi xew si réew bi. Not long ago, you know, this Saro rice government, through GGC, order nañ, you know, millions of bags of rice. Te rice boobu noonu was available in the market. It was sold at 1,400, 1,450. Ba 2 months ago la maalo boobu jeex. So yeneen dëkk yi
boobu noonu gaa yi NPP lañ ko jox.
No, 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 joxuñ ko gaa yi NPP. Joxuñ ko gaa yi NPP. People were employed. People were employed.
They employed the NPP.
No, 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 no. Man, I know youths who were employed. They are not supporting NPP.
No, no, no. Tell me when.
Gajigo.
Who?
No, Listen to me.
I know all of them who were employed.
I was among those who, you Yes.
know, employed. I know.
So I know.
It was for And I understand.
No, it was not for NPP. It was for the country because su nekkoon for NPP.
Maalo bi bu mu ñëwee, in fact, you people will prioritize NPP people than I understand.
No, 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 Gajigo. No, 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 Gajigo.
And that is government. It shouldn't be like that.
No, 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 Gajigo.
It's for the entire country.
Gajigo. What I am telling you mooy ne maalo bi was meant for Gambians.
Yes.
Dañ ko bañ ba lii lañ fa binda Gambian rice, Saro rice, Gambia. Understand?
Ñoo ko di jaay.
So the rice was meant for Gambians.
Lu tax NPP rek ñoo ko nekkoon di jaay?
Man fu ma dëkka Nema Kunku, shop bu fa nekka, ñu fa daan jënd maalo bi from other, you know, supporters of other parties, ñoo ëppa ñu daan jënd from NPP. So therefore, maalo bi dafa ñëwoon pour Gambians yëpp. Te Gambians yëpp gis nañ si seen boppa.
So what happened?
Kon soo ne President Adama Barrow.
What happened to the rice?
No, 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 dinaa ñëw si loolu, waaye dama bëgg a leeral sa wax bi, mooy ne loo wax ne President Barrow dafa waxoon ne 700 la mu def maalo.
Waaw, loolu la.
Nga ne dafa fail in his campaign promise. Ma ne la ne failut in his campaign promise.
No, but that is
The failure is, su nekkoon ne defut benn effort after saying ne dina indi maalo, waaye government bi indi nañ maalo and ñu ngi ko doon jaay si a very cheap price.
At what time lañ isi maalo bi?
Maalo bi was from last year.
Exactly.
From last year.
Kañ la defoon campaign promise bi nii?
This was in 2021.
Thank you very much. So this is what I'm telling you.
But Gajigo, one thing you have to understand is government
he made this promise in 2021. So
Gajigo, Gajigo, one thing, Gajigo, one thing you have to understand mooy ne promise bi was in 2021.
maalo bi jege ñu
2022 maalo bi fii la ko fekka.
But understand nga? Jege ñu price bi.
Dégguma la.
Jege ñu price bi.
Jege ñu ko mooy?
Jege ñu ko.
Comme?
From 700 to 1000 something, it's not close.
Waaw, xam nga Gajigo, yow tey mun nga am intention pour sampa kër boo xam ne 2 million or 3 million nga ko sampa. Waaye Yàlla du dogal loolu, da ngaa nangu ndogal Yàlla. Te ma Gambia, we are not producing rice. Te yow xam nga ne léegi there are so many, you know, challenges the world is facing. Ukraine lii war bi, COVID-19, Israel, Palestine, yooyu yëpp indi nañ ay difficulties when it comes to your import and export. So therefore, su nekkee ne président bi dafa amoon yéene pour jaayee maalo bi loolu, waaye tey maalo bu ndaw bi ñu ngi ko doon jaayee 750, 25 kilo bi.
Yeah, not 25. We are talking about 50 kilo.
Yeah, 700, 650 ba 750. Understand nga? 50 kilo bi was costing 1400. So at least loolu was able to, you know, support many, many families. You know, from last year ba léegi. Non, maalo bi stoput.
Dafa stop.
Non, stoput. Lu xew mooy consignment bu ñu indi moo jeex. Te yow xam nga ne right now sooy import wala ngay export, there are challenges. Because fi nga xam ne foofu la ship yu bëri di jaar mooy si Red Sea bi. Foofu yow xam nga ne Hamas right now ñu ngi nekk di bombard, you know, American ship yi, you know, Israel ship yi, te yooyu ñoonu in most cases ñoo dee indi bagage yi. So obviously nguur gi foog mu am yeneen alternative yu mun a use pour gis ne maalo bi am na. Waaye lu ma la mun a assure mooy ne nguuri président Adama Barrow, they are doing everything possible pour make sure ne doomi réew mi seen dunda mu yomba, because nit ki ak loo ko munti defal si développement te amul lum lekka, amul lum naan, kooku noonu doo ko mun a satisfy.
Yes.
Te I completely agree with that. So waaye comparing our country, nga xam ne ñun our resources are not many compared to other countries. Te nga xool dunda bi, naka la ko nguur gi mun a contrôler. Nga dem si yeneen dëkk yu ñu gën a wër, da ngaa gis ne definitely nguur gaa ngay def a lot of effort. Because wax naa la Gajigo, saako maalo Sénégal fii nii, Sénégal bu ñu gën a jege, saako maalo bu gën a yomba léegi mu ngay jar 2750. Sierra Leone fii nii, Sierra Leone fii nii, bu yàggut man maa jël benn paa eb ko suma moto bi di dem ak moom. Mu ne ma ne Sierra Leone benn soble is costing 50 dollars. Benn soble, benn.
It depends on It depends on but look, these are countries yoo xam ne they have their own way of running their governments and how they do their things and their economies.
Understand nga? kon Gajigo, soo xoolee countries yi nga xam ne
Ñoom seen économie ñoo gën a bari ñun suñ bos. Ñun xam nañ suñ économie fan la toll. But now, still talking about the youth, xam nga that recently yaa ngi doon follow about this cement importers issue. The youth are involved in this because am na youth su bari ñoo xam ne they import cement.
Okay.
And they invest millions in this. Now the government dañ jékki-jékki rek ñu ne dañuy yokk tax bi. From 30 dalasi to
180 dalasi. Thank you very much.
From 130 to 180 dalasi.
Thank you very much.
And, you know, still You know, bàyyoon nañ yeneen moto, waaye léegi still now yeneen moto yi ñu ngi fa ba léegi.
Gajigo.
So do you think that is helping the youth?
Gajigo, Let's call a spade a spade. Gambia is a sovereign country. Understand nga? We have our independence. Te tey soo xoolee suñ réew mi, nguur gu fi toog, waxuma la nguur yi fi nekkoon de, waaye nguur gu fi toog, we are trying to empower our own people, our own investors. Lii la nguur gi gëm, te président Adama Barrow si lii la nekk di dox. Lu tax ma wax la loolu mooy, tey Sénégal, ñun ak Sénégal kenn mënul ñu xaaj, because soo xoolee geographically, geopolitics and whatever, ñun ñaari dëkk yi nuñ mel amul benn réew bu ko mel si àdduna bi. Soo ñëwee social yi, ñoo bokk family, ñoo bokk ni ñuy ngénte, ñoo bokk lekka yi ñuy lekka. Kon ñaari réew yi kenn mënu koo xaajale. Te waxeewuma from that perspective, because man suma ñeena mbokk yaa ngi Gambia, half of my relatives are in Senegal. So therefore, these two countries, to me, they are more or less the same. Waaye tam when it comes to territorial integrity and also our politics, foog ñu defend the interest of our own people. Tey Sénégal, soo waree jël fii nii ma sukur, benn poti sukur, nga yóbbu ko bi si border bi, soo bëggee dugga si border bi, dañu téye sukur bi. Understand nga? Wala soo fay waree yóbbu maalo wala diwlin, soo demee ba si border bi, dañ laa charge heavily pour nga war a romba. Man gàmmu bu passé nii, dem naa Sénégal, suma moto bi moo dem, dama yóbbuwaale ñaari bidongi diwlin, benn saako maalo. Waaye luñ ma charge ci duwaañ bi was more than 500 dalasi pour rek ma yóbbu loolu. Te man lu maa dem event la, damaa dem pour celebrate Mawlid. Te bu maa dem, xam nga, maa ngi yokk investment, you know, in Sénégal, because suma moto bi dafa fay, man muy dem damaa fay. Understand nga? Fu ma egga dinaa fay. So loolu kon su nekkee ne loolu xew na, waaye with all that, bagage bu ma doon yóbbu dañ ma ko fayeeku, dañ ma ko fayeeku. So obviously kon doo expect Sénégal ñoom tam seen bagage yi war a ñëw fii rek ñu yombal leen everything just like that. Loolu Gajigo warta mun a nekka. Lu tax ma wax loolu? No, just listen to me, I'm coming.
Okay, go ahead.
The reason why I said this, I have my, you know, my evidences to back my argument.
Okay.
Mooy ne tey soo xoolee Gambia, am nañ ñetti nit ñoo xam ne ñu ngi order cement. Suñ ko order fii lañ ko dee baagee, fii lañ ko dee brandé. Jah Oil ñu ngi order cement. Salam, sorry, maa ngi tudda seen tur.
No, it's okay, you can.
Salam ñu ngi order cement. Bambo ñu ngi order cement. Te all these factories are all Gambian, owned by Gambians.
Dañ dee order, baagi lañ dee def fii.
Dañ dee order cement bi, ñu baag ko fii, brand ko fii nii.
Yes.
Understand nga?
Yes.
And according to lu ñu wax ñoom ñetti companies yi nii, mooy ne they have enough stock pour supply Gambia for over a period of 6, 7 months, wala lu ko ëppa sax. I'm just giving you an estimate. So léegi su nekkee ne loolu xew na.
They can supply Gambia 70%.
70%.
70%.
70%.
Yeah, that is.
No, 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 they said 100%.
No, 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 no. 70.
Gajigo.
It's 70.
No, it's not 70.
No, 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 It's 70%.
it's 100%, my brother. Because lu ñu wax mooy, Gajigo.
I'm involved in it. It's 70%.
No, I'm also involved.
Then the 30% will come from these local importers ñoo xam ne yooyu lañ nekk di lifi.
Waaw. Fine.
70%.
Fine. Léegi su nekkee ne yow yaa ngi am, pour ñu bañ a wérante, su nekkee ne yow da nga ne 70% yaa ngi ko am, ñële local importers yi dem indi loo xam ne is more than 30%, te yow yaa ngi am 70% boo xam ne is guaranteed. Loolu ndax du indi lor-lor si suñ doomi réew bi ak seen products yi? Gajigo, dina indi lor-lor.
But do you know some of the some of the companies, xam nga gars yi lu ñu nekk di wax is seen government bi, they are protecting a particular company pour ñu operate fii, ñu jaay ciment.
Because tey su nekkee ne
Léegi dañ bugg a rey the cement importers yoo xam ne ñu ngee ñëw.
No, no, that is not the case.
No, nit yi lii lañ nekk di wax. This is what Now, if then government is not telling people exactly what happened.
Waaw, loo tax nag danga maa may ma leeral. Gajigo.
Because government bi lu ñu wax moo nekk ne ñu ne Salam moo bugg a dugga Sénégal. Sénégal authorities yi nanguñ loolu, moo tax ñoom tamit ñu ne ñii duñ dugga. But increasing the tax from, but just that you increase the tax from 30,000 to 180,000.
That is not only the case. That is not only the case.
That's what the government said.
Yes, but that is not only the case. Man lu ma la wax nii, am naa si clear information. Mooy ne, te gis naa statement bi nga xam ne ñetti companies yi nii, It was a joint statement to explain about this cement issue. Lu ñu wane mooy ne ñoom wax nañ government ne ñun luñ am si cement mun naa saaf réew mi enough. We don't need cement from outside. Su nekkee ne loolu xew na te ñooñu sa doomi réew lañ te ñu ngi amee cement boo xam ne mun naa saaf réew mi, why should you allow cement to come from another country?
Importers, no, but even one of the companies you mentioned here, I don't want to mention them.
Yes.
But they were going to Senegal at the same place pour dem isi cement.
Waaw, waaye léegi thank you.
during the COVID when they had problem. Léegi, If ñun suñ bàyyoon gaay, Okay, ñu ne they are the ones ñoo isi, if they have problem and amuñ cement, where are they going to take this Is that not our problem?
Yes. I'm not denying that. Gajigo, I'm not denying that. Lu ma la wax is very simple. Mooy ne su nekkee ne yow sa kër tegut si ngay dem di waliyaan si mbedda bi. Olof Njaay mu ne kuñ tegut sa kër mooy dem waliyaan.
Waaye ñoom ñëpp
Loolu lan la miin? Waa, déglu ma rek. Déglu ma rek, Gajigo. Su nekkee ne yow sa doomi réew, wax nañ la ne lii soxla nañ ko, am nañ ko ba mu doy. So yow naka ngaa demee di allow muy jógee si beneen dëkk di ñëw sa réew?
Ok, ñu ko nekk di isi si beneen dëkk, are they not also Gambians?
No, it's not, I'm not saying that they are not Gambians. I'm not saying that they are not Gambians.
Yes.
Waaye tey ba leen ko dem jënda fële, te mu ngi fi, nañ ko jëndee fii nii.
Ok, ñu nekk fii fan lañ ko nekk di Fan lañ ko nekk di They are also taking it outside.
ñu support, ñu support. Ma ne, Gajigo. Gajigo, Gajigo. Lu ma la wax mooy ne bala ngaa dem support outside business, nga support sa doomi réew.
Loolu laa nekk.
Su nekkee ne sa doomi réew am na cement bi, xam nga yow di context boo ko bëgg a jëlee dafa sori. Understand nga? Ñii nii, they are established companies. They have their factories, they brand
No, no, there's no factory in the Gambia. They only do the packaging here. Factory means dang ko dee defar.
No, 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 no.
They only do the packaging No, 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 no.
Bambo Cement, Bambo Cement, is it not a factory?
There is no It is not.
Of course it is a factory. Gajigo, it's a factory.
There is no cement factory
No, listen, listen, Gajigo. Listen to me.
I'm telling you, the factory is in Senegal.
Gajigo, listen to me. Gajigo.
You know what a factory is?
Gajigo, I know.
Factory is where they will Fu ñoo defaree cement.
Listen. Gajigo. Gajigo, it's a factory.
No, it's not.
No, you cannot. You, my brother.
Mr. Cham, Factory is where foo xam ne ciment bi si boppam dañ ko dee defar foofu, ñu package ko foofu noonu.
Gajigo.
Ñu jaay.
Gajigo, what I am telling you is Bambo Cement.
dem jëli. Ñu do the packaging here.
Bambo Cement is a factory because su cement bi ñëwee foofu, dinañ ko process. Dinañ ko process.
Cement bi su ñëwee.
Sol ko si bag bi.
Cement bi su ñëwee.
Waaw, dinañ ko sol si bag yi.
That means defar ko fii.
No, waaye it's a factory.
Factory, xam nga factory, what it means? That's why we are going to, that's why ñu ko dem
Gajigo, we don't have to, you know, be arguing on something that is not very irrelevant.
No, it's very relevant.
No, no, it's not very relevant because No, no, because but soo waxee ne du factory.
it's a factory. Okay,
factory, they employ people there. People, nit ñaa ngi faa liggéey ba pare foofu noonu su cement bi ñëwee, foofu lañ ko defaree, sol ko, def everything.
No, no.
Loolu is a process.
They do packaging.
Not only the packaging. Not only the packaging.
Dañ fa dee defar cement.
Waxuma la dañ faa defar cement.
Exactly, it's not a
Waaye cement bi su ñëwee, Gajigo, yow gis nga moto tank su ko dee dem jëli. Suñ ko indee, am na fuñ koo sotti, ñu process ko, def ko si bags yi, brand ko, def yëpp. Loolu is a factory. Doo mën a wax ne du factory.
It is not.
Waxal ne cement bi si boppam, raw material bi defaree wuñ ko fii nii. Loolu, no, I totally agree with that.
Factories in Senegal.
I totally agree with you.
Yëpp, okay.
I totally agree with you on that point.
Good.
Waaye tamit su ñëwee fii nii, dinañ ko defar fii.
So, but léegi foog That is killing the business.
No, it's not killing the business.
They are involved, the youths that are involved in that business. Fooguloo ne you are killing them because most of these people, lu ñu wax is dañ dee leb xaalis si banque si, then they will go to the ministry, ministry jox leen kayit. I think they call it, is it ETLS?
Yes.
ETLS. So from there to the Gambia Ports Authority, and you go to Senegal. So you buy this cement by order. Now ñoom seen xaalis bi mu ngi fa, cement bi mënut a dugga. Are you not killing the business of young Gambians?
No, that is not the intention of the government. The intention of the government is to protect our citizens, because suñ doom yi, su nekkee ne ñoom invest nañ millions in the cement business wala cement industry, tey nga jël cement yi jàmbur bu jógee si beneen réew, nga allow cement boobu noonu di jar, sa cement yi réew bi toog. Loolu nguur bu bugg sa réew jëm kanam ak sa doomi réew jëm kanam, yow doo accept loolu. Because this is why ñun suñ demee Sénégal tey, soo buggee yóbbu yenn products yoo xam ne is made in Sénégal, nguuri Sénégal daf koo bañ, wala ñu tegal la very high duties yoo xam ne soo ko fay doo ko fa mun a dugal. Kon lii is about protecting your own people, it's about protecting your own investors. Loolu noonu, man, I don't see anything wrong about that. Ñi nga xam ne doomi Gambian lañ, tey ñu ngi dem di jënd ciment bi Sénégal.
Yes, fine. Munuma leen a wax ni buñ ko dem jënda foofu noonu. Waaye lu ma leen mën a advice mooy ne, comme seen doomi réew ñu ngi yëngatu si ciment bi, te ciment bu ñu defar ñëpp nangu nañ ne ciment bi baax na, te ciment bi am na quality. So bala ñuy dem di dooleel beneen réew, nañ jéem a dooleel suñ doomi réew.
So Seen government lañ bëgg a ñu jënd si gaay.
it's high time. Waaw, ñun luñ bëgg a mooy, Ñun luñ bëgg a mooy, Gajigo, luñ bëgg a mooy, nit ñi nañ gëm réew bi.
Sénégal.
Gambia suñ réew la, ñun ñoo ko war a dooleel, ñoo ko war a defar. Te it's high time now Gambians yi xam ne nañ bàyyi di empower foreigners at the expense of your own people. Loolu lañ bugg a mu jeex si réew mi.
Compagnie yi nga wax ni.
No, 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 it's not about the companies.
Sénégal lañ dee dem.
No, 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 it's not only about the companies. It's not only about the companies.
I'm telling you, I'm telling
you. Lu ma la wax mooy ne, even tey soo ñëwee si
suñ one of the biggest companies yu nekk di mention, they were going to Senegal.
Yeah, Gajigo.
They were not able to bring, they were going to the same company, ñii fuñ ko jëlee.
Gajigo, Gajigo, loolu was for a circumstance, was for a reason.
So, okay, what about if
Waaw, léegi su nekkee ne nag léegi circumstance boobu noonu léegi nekkul di xew. Kon suñ amee ciment bu doy, Suñ amee ciment bu doy, suñ amee ciment bu doy, we are not saying ne kenn bu mu order.
in the future, what are you going to do?
Waaye government bi, what the government is doing mooy ne dañ bugg a defend seen own investors yi. Mooy doomi réew bi am nañ ciment, ñu ngi am ciment bu doy pour réew bi. Nañ make sure ne nit ñi jënd ciment yi doomi réew bi. Koo xam ne nag ba léegi da nga bugg a gis ne da nga bugg a dem jënd feneen ciment, fine, mun nga koo jënda. Waaye nag man si suma gis-gis, government bi waruñ la ko yombalal ba nga xam ne da ngaa lor doomi réew bi. Because tey Sénégal looloo fa xew, yeneen dëkk yi soo fa demee looloo fa xew. Bala ñu jaay produit yi jàmbur, ñu jaay seen own product. Understand nga? So lii is about common understanding. Understand nga? Ñun ñëpp ñu xam ne government bi deful loo xam ne dafa xeex kenn.
So Let's say that is the case.
waaye dafa jéem a aar doomi réewam.
Comme soo fekkee ne dañ ko doon def, fooguloo ne they could have notified them? But there was no notification from the government according to these people.
Waaw, xam nga.
Dañ jékki-jékki ñëw si border bi, ñu ne leen stop leen.
Xam nga, Gajigo, gis nga koo xam ne njëriñam la mu xool, kooku loo ko mënta wax du ko gëm, du ko gis. Even su nekkee ne notify nañ leen sax, suñ génnee duñ wax ne notify nañ leen. Dañuy wax, because No, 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 lu ma wax mooy, I'm not sure na notify nañ wala notify wuñ leen.
No, but they've said it in the media, government Exactly.
Waaye what matters is, ñoom xam nañ ne réew bi am na enough cement. Ñoom xam nañ ko. Because businessman yi seen boppa dañ dee déggoo, xam nañ luy xew. Understand nga? Ñoom xam nañ ne we have enough cement in this country. Te companies yi nga xam ne they are responsible, ñoom génn nañ binda wane ne ñoom lu ñu am si ciment mun naa saaf réew bi for a long period of time. Soxlawuñ ciment di jógee si beneen dëkka pour ñëw fii. Su nekkee ne that is the case, te government bi gis nañ ne definitely ñii lu ñu wax lu am la, def nañ verification, xam ne lii am na. Man lu ma wax mooy ne government bi they did the right thing. Nañ protect suñ own business. Su ko defee nag, bés bu ñu demee ba soxla feneen, su boobaa ñu dem uti foofu.
So we should protect our own business.
Yes.
Rey yeneen business yi.
Non, waxuma ne ñu rey yeneen business yi.
It's about killing them.
Non, Gajigo, waxuma ne ñu rey.
Tax from 30,000 to 180,000, I'm also a Gambian doing business. Don't you think you are killing?
No, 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 no.
And these people are able to supply only 70% of the cement.
No, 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 no.
And if there is problem, they will go to the same place.
No, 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 no. Gajigo, you are not killing them. Looy def mooy ne nañ ñëw, ñooñu noonu, luñ leen a ñaan mooy nañ try ñu ñëw di jënd si ciment Gambia bi, because ñun luñ bugg a mooy réew bi yëpp.
Fine. Léegi That there is no cement in Gambia.
Non, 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 lu ma miin mooy Gambia, Gajigo, loolu doo ko mën a bañ, suñ ciment la.
All the cement is coming. No, it's not.
Suñ ciment la.
All the cement is Léegi, let's go to the OIC.
Loolu doo ko mën a bañ. Ok.
What is your reaction about the just concluded OIC? Ñu ne, some people said it was success, some said it was failure.
Gajigo, OIC was a very big success. Not only success, but a very big success. Te tey soo xoolee international, you know, organizations yi nga xam ne ñu ngi doon observe affaire yi yëpp, they all wrote to say ne bii mooy the most successful OIC summit in the history of the OIC.
Diplomatic language la.
Understand nga? It's not about diplomatic.
That is called
That is the hard fact. Gajigo.
Xam nga Barrow du mun a dem any summit mu ñëw mu ne summit bi baaxut. He will never criticize it.
No, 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 Gajigo.
Waaw,
léegi yow wax ma, léegi yow wax ma lu tax nga ne summit bi baaxut. Wala it's not the most successful.
Man waxuma baaxut de. Comme li ngeen nekk di baak seen boppa.
Waaw.
Those people will never say baaxut because diplomatic You know, you cannot say that. So it's a diplomatic language to say, even the Turkish president, bu mu ñëwetee, what did he do? Dafa call president bi, and then they spoke. Mu ne ko lii ak lii ak lii. But a lot of people know the reason why he did not come. A lot of people know why other amirs and kings did not come. But it's a diplomatic language to say, I did not come because of
You say a lot of people know why they did not come. Can you tell me the reason?
No, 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 but come on, you've seen a lot of reasons been written. So It's okay.
like what?
No, I will not answer questions here, so you'll answer. Now, tell me, why do you say it is successful?
Gajigo, from the planning right to the implementation, everything was perfect.
Now start with the planning. What was perfect about the planning?
Everything was perfect.
Yoon bi complete.
Yoon bi.
Hotel bi complete.
Gajigo. Ban hotel?
Hotel bi, hotel, OIC hotel bi complete.
No, ban la?
Fo xama foundation la nekk.
Radisson Blu.
Radisson Blu, yeah.
No, Radisson Blu has nothing to do with the OIC.
So how?
No, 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 no. Gajigo. Radisson Blu.
No, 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 that one.
Radisson Blu.
Even the president admitted that.
No, Radisson Blu.
Yeah.
Ku ko, the proprietor, suma jarbaat la. Yaayam, ku jur yaayam ak ku jur suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñoo juddoo yaroo benn kër.
Ah, no, Fail nañu de.
Understand nga? Loolu, hotel boobu has nothing to do with the OIC.
But what do That hotel was
Ba pare, soo bàyyee xel. Déglu ma, OIC secretariat bi, they made it very clear. Some of these projects have nothing to do with the OIC.
No,
OIC bi, the main projects that were to do with the OIC directly mooy Sir Dawda Kairaba Conference Center and also the VVIP Lodge. Yooyu noonu dafa waroon a pare before the OIC. Waaye yu si des is funded by the Saudi Investment Fund. Understand nga?
So yoon yoon bi bokkut.
te loolu Yoon ban?
Yoon bii nii.
Waaye yoon bi pare na di, Gajigo.
Yoon bi parewut.
Gajigo.
Even marking bi sax parewut.
My friend, my friend, Gajigo.
what we are told What we are told, you know, I had with Falli.
Gajigo, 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 bul wax loolu, boy,
mu ne ma ne yoon bi dafa pare balaa di actual OIC. It was, I don't know, 4 days or 3 days to the OIC. I saw them doing the markings. And come on, yoon bi parewut, Mr.
Gajigo, what do you mean yoon bi parewut?
But have you seen this? Even the sides lifin yu nekk di fix parewut, the marking yi parewut, and also even yoon bi si boppam dafa dem ba Sting Corner, everything pare na.
Déedéet, Gajigo, waaye lu ma la wax mooy.
That is what I'm saying.
Man lu ma la wax mooy.
So hotel bi also.
You don't want to listen to me. You don't want to listen to me.
No, you will come.
No, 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 you don't want to listen to me.
Let me ask this question. Hotel bi also, hotel bi is linked to the OIC because government bi, président bi si boppam moo dem ba foofu lay foundation bi, mu jox ñu date ne by this date hotel bi dafa pare.
Waaw.
It's for the OIC.
Yes.
Président bi moo ko wax. And ñu sign contract with the Cham guy. Ok? Date bi dafa ñëw ba mu romba. Hotel bi startanguñ ko sax. And bi OIC bi pare, hotel bi still now is So it is linked.
No, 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 no. No, no, no.
You're gonna tell us that
Man, I was there at the signing of the contract. I was there. The laying of the foundation, I was there.
Yes.
The president never mentioned that the hotel is for the OIC. That was, oh, if you can bring any audio or video to prove what you said just right now.
No.
Bring it out, let me see.
Of course.
No, just bring it out, let me see.
The president.
Lu ma la wax mooy ne Li nga xam ne moo waroon a pare balaa OIC bi mooy Sir Dawda Kairaba Conference Center bi.
The president mentioned that. No, no, no.
Loolu pare na. VVIP lodge bi pare na.
No, no, no.
OIC, Bertil Harding Highway bi, fii ba OIC bi fu ñu ko war a defee ba romba ko beyond, loolu yëpp pare na. Is at the finishing stages now. So therefore yow doo mën a wax ne OIC bi projects yi nga xam ne waroon naa pare, parewut. Doo mën a wax loolu.
No, no, no.
Because at the initial stage, the communication was not all the projects will be done before the OIC. That was what was communicated by the OIC secretariat. Mooy ne some will be done, waaye it's a continuous process. Ba léegi, Gajigo, kon lu ma bëgg a wax mooy ne we are in the right direction, we are in the right path, because mooy ne OIC bi at the organisation level, li nga xam ne waroon naa xew si réew bi si wàlli development, ñun ñëpp teg nañ si suñ bët. Pare na, parewut yëpp du mu waxuñu woon ne dafa war a pare balaa OIC bi. So yi nga xam ne nag waroon naa pare, yooyu yëpp pare na, te ñi nga xam ne ñoo waroon a ñëw nekk ay gan, buñ ñëwee gis nañ ko, am nañ satisfaction, and that is the most important thing. Tey international media si yëpp accept nañ ne Gambia Banjul OIC is the most successful OIC in the history of the OIC.
President Barrow said.
Understand nga?
Nga ne, this was his statement. I am particularly excited about the perspective.
Let me see the statement.
No, this is statement. This is President Barrow's statement.
This is at the laying of the foundation.
Of the Radisson Blu.
At the Radisson Blu.
Okay.
I'm just going to mention.
Waaw, send it to me rek. Send it to me. Send it to me. Send it to me rek.
About OIC.
No, just send it to me. We don't have to waste much time about this because this is not relevant.
I'm just, no,
no, no, no, no, it's not relevant. Because lu tax ma ne la No, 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 just send it to me.
I'm just trying to show you the
I will see it. Send ma ko rek, man ma gis ko.
No, no problem.
Let's continue because bugguma ñu consume time bi si loo xam ne.
No.
Lu ma bugg a wax si wàllu, no, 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 listen. Lu ma bugg a wax si OIC bi, foog nga bàyyi ma ma wax loolu.
Okay, no, but the OIC, I'm telling you that.
No.
No, I just want you to understand. The hotel is about the OIC. Yoon yi is about the OIC. The secondary roads is about the OIC. The VVIP lounge is about the OIC and all that. But you mean the preparation, that means then the preparation was not done properly.
Of course it was done properly.
It was not.
I'm not saying that these projects are not part of the OIC. And I never said that. Lu ma la wax mooy ne, lu ma la wax mooy ne, the communication made by the OIC secretariat at the initial stage mooy ne, nekkul ne projects yëpp dafa war a complete before the OIC. Te yow loolu yëg nga ko te xam nga ko. So obviously, What I'm saying is, at the initial stage, buñ doon waxtaan mbiri OIC bi, lu ñu wax mooy ne am nañ so many projects yoo xam ne mu ngi war a ñëw for the Gambia.
Yeah, come again.
Waaye it doesn't mean ne all the projects have to be completed before the OIC. True or false?
Yeah, but there are specific ones yoo xam ne they should be completed before it.
Yes, and that is what I mentioned for you.
And that is the road is included.
The road is included.
Especially from Airport Junction to Sting Corner.
No, the road is included. The Sir Dawda Kairaba Conference Center is included. The VVIP lodge is included. What I'm saying is, VVIP lodge was completed. The Sir Dawda Kairaba Conference Center was completed. The road is at the finishing stage.
I finish it.
Ma ne, Gajigo, waxuñ ne dafa war a finish. There was nowhere where they mentioned ne dafa war a finish before the OIC.
No, but
waaye from Airport Junction, from Airport Junction, From Airport Junction ba fu summit bi di am, loolu yëpp pare na.
foofu la ñuy use.
Te yow gis nga ko. Ñi nga xam ne ñëw nañ.
That was not the objective.
No.
The objective was yoon wi dafa war a pare.
Gajigo, man, I have never said, I've never seen any statement where it was mentioned ne yëpp a war a pare balaa OIC bi.
No, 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 ma ne.
Man lu ma gis mooy ne, These are continuous process yi nga xam ne even su OIC bi jeexee, projects yi dañ ko continuer.
Ma ne.
This is what the government said.
When they host the OIC, you were talking about Senegal.
Even Sénégal buñ hosté OIC bi yëpp parewut.
Seen yoon yi.
Seen yoon yi yëpp parewut.
Dafa pare.
Déedéet.
Seen hotel yi dafa pare. No, no, no. Yoon bu ñu use pour the
Man bu ñu host OIC bi, Sénégal la ma fekka.
No, but we have also
No, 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 Gajigo, I was there at the time.
We also did a lot of research. Whether you We did a lot of research.
No, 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 no.
Seen yoon, no, no, seen yoon bu ñoo use pour summit bi dafa pare. Seen hotel, gars yi fu ñoo dal yëpp a pare at that time.
No, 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 no. Gajigo.
I'm serious.
Gajigo, man, I was there. I was there.
Okay.
Not everything was done.
You wouldn't You wouldn't agree, but probably You might not be involved directly.
Not everything was done. Not everything was done. No, waaye man maa ngi doon gis development yu fa xew. Maa ngi ko doon gis. Waaye nekkul ne development si yëpp a pare woon. Te fii tamit, the same thing moo xew. Fi yi nga xam ne moo gënoon a important, te gan yi foofu leen soxla, yooyu yëpp pare na. Hotel bi, man lu ma si xam, hotel bi lu ma si xam te mu óor ma mooy ne hotel bi is not part of the OIC.
Seems our time is It is part of it.
No, it's not part of it. Man loolu si yow laa ko déggee.
President bi
No, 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 Gajigo. Lu ma la wax mooy, bàyyi ma ma jekkali.
I was about to read
Bàyyi ma ma jekkali, bàyyi ma ma jekkali, because yaa ngi ma distract.
Okay.
Te man lu ma bëgg a wax is very important.
We are against time.
Lu ma bëgg a wax mooy ne OIC bi
Go ahead, yeah. We are going to take only two calls or one.
Was very, very successful. Very, very successful.
Okay.
OIC bi xew na si réew bi. Dem na, commencé na si jàmma, jeex na si jàmma, gan yëpp ñibbi nañ si jàmma, amul kenn ku fi mer, amul kenn koo xam ne tamit loru nga fi. Kon loolu ñu ngi ko sante Yàlla mu ñu defal loolu. Président Adama Barrow, gis nga statement yi nga xam ne joxe na ko at the opening ceremony. Aduna bi yëpp ñu ngi si kontaan. Aduna bi yëpp ñu ngi siy wax.
Statement am bi moom. Oh, yeah.
Gajigo, not only the statement.
I love the statement.
Even the way he was welcoming the guest. Understand nga? The way he was welcoming the guest.
Yeah. The statement am bi moom.
Gajigo, Everything was perfect.
I love it.
OIC bi.
Not everything.
Gambian si génn nañ welcome President Adama Barrow. Understand nga?
Yeah.
Gambian si génn nañ welcome President Adama Barrow. Gan yi ñëw nañ si jàmm, ñibbi nañ si jàmm.
Yéen NPP Even OIC ngeen
waxtaan yi nga xam ne. What do you mean? What do you mean NPP ñoo génn?
Ko wax ne NPP gis naa leen di.
Déedéet, Gambians yaa fa nekk, Gajigo. Are we not Gambians? Are we not Gambians?
NPP guys.
But this came
Are we not Gambians? Are you going to exclude us from the Gambians?
This is a summit.
No, what I'm saying is, Listen, did you see any NPP banner there?
did you press conference? No, there is no NPP banner, but there were NPP supporters.
Gajigo, Gajigo, NPP supporters are Gambians.
Thank you.
This is a national call.
And this,
if we respond as Gambians, so why are you branding us as NPP?
You have all the right to do so.
No, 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 you don't have to do that because nekkul ne doomi NPP rek a fa nekk, Gambians yëpp a ngi fa.
I'm telling you.
Su nekkoon ne NPP activity la, ndi ko ñun ñëpp yére NPP la ñu sol, mbaxana NPP, da flag NPP. Waaye ñun ñëpp.
But your government said, buñ ootee press conference is, this is not open to anyone apart from, I think they mentioned around four people. It was later laa gis ne the advisors were there and others. Now, they in fact told people not to go there because it is pure business. What were you people doing there? Lan ngeen a def foofu?
Ñun luñ fa doon def mooy, luñ fa doon def mooy.
Yes, for what? For what reason?
Gajigo.
Pour ngeen wax président bi ne.
No, just listen. Gajigo, don't downplay what we were doing there.
No, it's okay.
Ñun luñ feel mooy ne président bi du am bés bu màggee comme nii. Àdduna bi yëpp war a ñëw daje si Gambia.
Okay.
Te ñun duñ wane suñ kontaan si loolu. And I think that is within our right. Waaye gis nga buñ demee fu ñu emloo.
You have the right.
Fu ñu emloo foofu lañ em. Yaaxuñ fa dara, xuloowuñ fa kenn, amuñ fa kenn problème. Waaye doomi Gambian si ñoo génna wan président Adama Barrow ne ko, dëgga dëgga kontaan nañ si yow. Li nga xam ne xew na si réew bii, depuis Gambia moom boppam ba léegi musut fii am. Kon tey lii bés bu màgga la, ñu génna welcome ko. Xam nga, génnee flag si, nit ñi ñëpp yuuxu. Xam nga, président bi ñëw, gis ne dëgga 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 réew bi kontaan nañ. And I think ne loolu moo important woon te loolu xew na. So waaye tamit soo ñëwee si wàlli organisation bi.
Two calls, 2035488.
Soo ñëwee si wàlli organisation OIC bi.
2035488. Charles, defal number bi si screen bi. We just took two. Yes.
Soo ñëwee si organisation yi OIC bi, Gajigo, everything was just perfect. Mënuma wax ne 100% perfect, because loolu Yàlla rek moo ko mun. Waaye at least, you know, all the expectations were met. Gan yi buñ ñëwee fu ñu war a dal comfortable na, even though am na ñu doon génn di sabotage naan gan yi duñ ñëw Gambia, Sénégal la ñëw dal ak wax yoo xam ne kenn xamul lan mooy bopp bi ak lan mooy geen bi.
Okay, let's take our first call. Hello.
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 Hello. Mbaare, ɲaadi?
A be jaŋ kotaŋ de.
Ay doroŋ, aha.
I la device, i la device ɲiŋ talaa baŋ, i ye i lamoyi ntolu la jaŋ.
Yeah. I ka a moyi le saayiŋ, i be ka a moyi saayiŋ.
Yeah, n ka i moyi le saayiŋ, yeah, n be i moyi saayiŋ.
Yeah, okay. N lafita ali contribute la ali la diyaamoo to.
Okay.
Ali la diyaamoo beteyaata bari Gajigo, nte maŋ a loŋ fo i kana moo doolu samba naŋ just as comedian for people to, you know, look at them as comedians. But fo i ka i samba naŋ pur ka Gambia la.
National Youth PRO of NPP. He holds a position within the NPP.
No, no, I understand. Bari m be miŋ na, interest ɲanta ke la miŋ ti, moo wo moo bi naa la on a show, nte ŋa a miira, a maarii ɲanta naa la ka kuma fo banku diŋolu se nafaa soto miŋ to. But a nene maŋ fo, I come across it at any one single time. NPP nkoo ye naa bankoo kaŋ, oh, sorry, a ye naa television o to, a ka kumoo fo miŋ ye a loŋ bankoo diŋolu la nafaa le bi jee. Doesn't happen. Ɲinnu na interest, they are not responsible for anything. Ɲinnu ka baluu i daalu la by the government, especially Adama Barrow. That's why i ka tu la a too sound la all the time, every one or two statements, President Barrow this, President Barrow that. Just for cheap popularity. That's that they're looking for. But niŋ i taata jiibee, Gajigo, balafaa baa lemu Gambia bankoo kaŋ, nte ŋa two cases soto, miŋ ye a loŋ ko dindiŋ doo, moto daa la a konoo fara, i ye a samba Kanifing, i ye a samba jee, i maŋ ambulance soto jee, i ko ambulance was not there. I ko i be taxi taa la, i maŋ soŋ i ye taxi taa, i ko a te bula la noo taxi la. I maŋ soŋ i ye taxi taa, ambulance o maŋ naa fo dindiŋo faata.
Wow.
The other case ɲiŋ, i ye wo fanaŋ kuŋo surgery, i ye a samba Kanifing, wo Kanifing a be siiriŋ siiraŋo le kono, a maŋ laa dulaa soto. I ye drip loo a ye, niŋ siinoo ye a muta, a ka biti a konoo kaŋ, a konoo miŋ ye a loŋ ko i ye a operate. A baa kumboota jee, i ko a ye ko dulaa ɲini a se dindiŋo landi daamiŋ. A ye faanoo le fenee on the floor, a ye diŋo landi daamiŋ. I don't, that's not the only person. Lots of other people were down on the floor. I ye a kalamuta de. Wo mu dindiŋo le ti. Niŋ n ka miŋ tandi jaŋ, Gambia government, moo wo moo ye a loŋ ko Adama Barrow le ye i taa, i be dookuwo la a ye. Bee be ke la praise singers ɲolu le ti. Ka donkiloo laa a ye, hani a tara Gambia diŋolu be koleyaa kono, domoroo la karoo la, everything na karoo la. Ɲinnu ɲaa te a je la.
Okay. Thank you.
Kunkoloolu ti aniŋ i be survive la ɲaamiŋ.
Thank you. Thank you so much. Ŋa moo la ke daamiŋ because bii waatoo maŋ siyaa. Ɲiŋ ne be ke la n na last. Hello?
Hello, salamu alaikum, Buba Gajigo. Be Ba Sabally le mu Helsinki, Finland. Ŋa i kontoŋ, ŋa Mister Cham fanaŋ kontoŋ ali la programme la.
A baraka baake, Mister Sabally.
N be hakkiloo bulandi la ko ɲiŋ OIC a ye dates bee le soto meŋ ye a loŋ ko a fota n ye le ko i lafita OIC conduct la waatoo meŋ na, minnu be a ye cancel ta. Ŋa a miira niŋ i hakkiloo be a kaŋ, wo bee mu ɲiŋ ne ti ko n maŋ paree le ko OIC n si a conduct noo ko n si a ke ɲaameŋ. N be hakkiloo fanaŋ bulandi la ko, ite la miiroo to, kaatu a si ke m maŋ a loŋ fo i maŋ a loŋ ne baŋ, bari i la miiroo to, ite ye a miira, banku jelu le be dendiŋ ɲiŋ OIC la? N ko 50 aniŋ feŋ baa le. Wo kono, meŋ mu ɲiŋ head of states. It's just like niŋ a tara ko America beŋo meŋ ka ke jee saŋ wo saŋ UN ka Congress baa meŋ ke. Niŋ a tara ko ɲoolu i ka wuli wolu le kamma ko wolu ye naa i danku jee. Niŋ wo to ŋa a je ko president luulu waraŋ wooro, wo dammaa le fo wo saŋo la, UN i successful ta le baŋ fo fail ta le baŋ. Ɲinaŋ fanaŋ OIC meŋ bee keta duniyaa kono, bee la record juubee. OIC keta banku jumaa le kaŋ, ɲiŋ number of head of states wo le ye a attend. Wo le be kalamutandi la ɲiŋ na pour ite ye a faham, meŋ ye a tinna moolu ka a fo ko a fail ta o a maŋ fail. Bari niŋ i fanaŋ ye i la wo result taa, i ye a compare to others mennu keta, baawo ite ko ɲiŋ ɲoŋo maŋ soto. It in your world, n sonta, baawo ite ye a je wo le ɲaama. Bari saayiŋ, taa moolu be la jeeri ɲaato baŋ, moolu ye a je ɲaameŋ, moolu ko a fail ta. A maŋ ke ko niŋ i ko i ye beŋ kumandi doroŋ, beŋo keta doroŋ, danko doroŋ beŋo. In fact, ite ka daameŋ express ntolu ye, a ye n jaahali baake. M maŋ a moyi i ko National Youth Organization, i ye wo le too fo ko wolu le naata ɲiŋ kuwo le ye role meŋ play jee. Fo n ka a moyi i ka a fo atolu ye NPP youth, atolu ye meŋ ke, a niŋ a loo. Yes, i ko i ye NPP youth, fo wolu maŋ ke Gambia diŋolu ti, Gambia diŋolu le. Bari fo wolu le duŋ fanaŋ powerful ta, niŋ a tara ko National Youth Organization le be looriŋ ka ɲiŋ ke, moo bee ye a faŋo je jee ko meŋ keta. Meŋ be keriŋ, tooɲaa tooɲaa, ali kana je ko, komi nte ye a be diyaariŋ ne, nte a ye wati le woto, meŋ be diyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ka a ke moolu kaŋ forcé to piyo ti ko, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata. Ɲiŋ fail ta le, anduŋ definitely, a ye bankoo moolu, wolu maŋ feŋ ne faŋo soto jee. Ɲiŋ kuwo bee a nafaa feŋo bee karakiliŋo taata Senegal, a taata dulaalu to. Senegal fanaŋ mu bankoo le ti, ŋa understand ne, n na neighbor le. Bari wolu taa keta le, ntolu maŋ a deriŋo je Gambia kono, biriŋ wolu taa be ke la. Ntolu fanaŋ ye meŋ kanu, wo le kuwo kuwo meŋ keta ɲiŋ dulaa, pour Gambia diŋolu a ye wolu nafaa, a ye ke Gambia bankoo ye njeriŋ ti. A kana ke ko niŋ banku doo ka deŋ ka n na njeriŋ tara, fo biriŋ wolu be a ke la ntolu maŋ ke bankoolu ti, bankoolu mu bankoo ti ɲaameŋ. I ye a loŋ meŋ be fondinkeyaa to, i ka i la bankoo kanu le, i ye i la bankoo je, i ye wo foloo kanu. Political belief, m bee le ŋa wo soto, i be patiyo meŋ to, m ɲaŋ na ɲiŋ ne wo associate la ko, ka soto le ka tara NPP. Bari i la ɲantoo le mu ka i la bankoo ka tooɲaa faasaa, i maŋ a je niŋ Gaji ko ko a be tooɲaa fo la i dame, i ka balaŋ, i ka a ke ɲoo saboo ti ko president maŋ ɲiŋ fo. Niŋ be diŋolu ti n ka i lamoyi le ko i ka i lamoyi ɲaameŋ. Hani niŋ a tara i fee ko ite ka taa State House le, i ka finti i ka duŋ naŋ. That doesn't tell that ko ite le bankoo kanu ntolu ti.
All right.
Baraka baake.
Thank you, thank you so much. Ñu bari ñu ngi call, but unfortunately bii ŋa time o miŋ spend interview to le siyaata, waatoo banta le.
Xam nga Gajigo, sa callers yooyu noonu, foog naa lu ñuy wax mooy Banku Kano, Banku Kano. Banku Kano, ñoom lan lañ define Banku Kano? Yow koo xam ne rek da nga wax si nguuri président Adama Barrow lu baax rek, yow nekkuloo Banku Kano. Ku wax si nguur gi lu bon, yow Banku Kano nga. Loolu des na si ñoom. Kii nii mu ne am na sa benn caller bi lu mu wax. Mu ne ñun dañuy wax ko dañ bugg a nekk géwéli président Adama Barrow. Waaw. Ñun suñ nekkee géwélam sax kontaan nañ. Because président Adama Barrow moo fi def lu kenn defut. Depuis bu mu jëlee réew bi ak léegi, développement bu xew si réew mi, Balaa président Adama Barrow di ñëw, Gambia melutoon nii. Te loolu noonu dinañ ko wax, te dinañ ko preach, àdduna bi yëpp a ngi koo gis. Xam nga man lu ma wax ñii mooy, ñii nañ bàyyi xel si lu ñu def. Because nit doo bañ sa réew. Bañ sa réew moo mu ngi tàmbalee, yow sa réew am loo xam ne lu baax la, nga ñëw di ko saboter, di ko jéem a tuutal, di ko jéem a yaaxa. Foofu la sa bañ sa réew starté. Waaye imagine, su nekkee ne sax tey benn président ñëwut ci réew bi pour OIC bi, waaye the fact ne the OIC was held and it was successful, delegates yi ñëw nañ, sant Yàlla. Su nekkoon ne sax laa la wax de, amul benn président bu ñëw, ñun doomi réew bi kontaan nañ. Because li nga xam ne la, tey indi na a lot of development in this country. Te tey doomi réew bu bëri ñu ngi siy njëriñu. Because tey OIC bu mu xewee, protocole su fa doon liggéey, doomi Gambian lañ. Security yiñ fa jël, doomi Gambians lañ. Understand? Ushers yu fa nekk yëpp doomi Gambian lañ. Te ñooñu ñëpp, at the end of the day, dañ leen a fay li nga xam ne loolu lañ fa doon liggéey. Kon development yooyu noonu, moto ñu doon driver si yëpp doomi Gambian lañ. So obviously, doomi Gambia yu bëri gis nañ seen boppa si OIC bi nii. Loolu kenn mënu koo weddi te dinañ ko wax. Li nga xam ne tamit ñoom loolu leen doon wax mooy ne OIC bi du am. Ñu ko doon wax yëpp rus nañ. Because ñu bëri taxaw nañ ñu ne OIC bi du am.
Dafa fooma ñaari yoon de.
Waaw, Gajigo, waaye ndax léegi nangu nga ne, ma ne, ndax léegi nangu nga ne OIC bi am na?
OIC bi am na de, waaye fooma.
Gajigo, ndax nangu nga ne am na? Waxuma ne ndax foomu de. Gajigo, ndax OIC bi amul?
OIC bi am na, waaye fooma na.
Kon ñi nga xam ne ñoo doon wax ne OIC bi du am, tey am nañ gàcce. Ñu jógaat, ñu ne gan yi duñ ñëw Gambia. Gan yi Sénégal la ñu dal. Benn plane du fi ñëw. Plane yi buñ fi ñëwee, gan yi dal fii nii, am nañ gàcce. Léegi lu leen desee mooy ne 10 président ñoo ñëw, seven président ñoo ñëw. Waaye man ma leen a wax ne su nekkee ne benn président sax moo ñëw si réew bii nii, ñun sant nañ Yàlla. Comme que président yooyu ñëw nañ.
Naa lay si Grand Bantaba.
Président bi ñëw nañ. Non, Gajigo, xam nga nit doo bañ, Doo bañ sa réew.
time bi jeex na.
Doomu aadama waruloo bañ sa réew. Te réew bu nekk am na ay jafe-jafe. Waaye nguuri président Adama Barrow tey fu ñu yóbbu réewi Gambia, mu neex la, mu naxari la, benn réew, benn nguur yóbbuwul ko fi depuis bu ñu amee indépendance ak léegi. Loolu noonu, ñi nga xam ne nag réew mi ñor na leen, te dem kanami réew mi ñor na leen, ñu ngi siy teg seen bët.
Lamin Dabo mu ngi wax ne, mu ne the OIC funds were embezzled and must be accounted for one day.
Ma ne Ma ne.
Gaa ñu ngi wax loolu tamit.
Ma ne, Gajigo, man, I am not the spokesperson of the government.
I know.
Man, I am representing NPP as a party.
It's NPP government daal.
Lu ma laa wax mooy ne, Su nekkee ne embezzle nañ ko wala embezzle luñ ko, moom su amee interest pour find out, na dem find out loolu.
Ma ne tàggool.
Waaye man lu ma xam mooy, lu ma xam mooy, ñun suñ nguur gi ak suñ parti bi ak suñ parti supporters yi, te ñun ñoo ëppa si réew mi, kontaan nañ.
Yéen a ëppa si réew mi.
Ñoo ëppa si réew mi. Ñun ñoo gagné élection di, Gajigo. Ñun ñoo, ma ne, Gajigo, ñun ñoo gagné presidential election.
Election, waaw.
Ñoo ëppale député.
Waaye Election yi fa toppa.
ñoo ëppale député. Ñoo ëppale député. Kon ñun ñoo moom réew mi. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak président Adama Barrow. Tey gis nañ réew bii nii.
Ma ne tàggool.
Every day nit ñaa ngi jógee si yeneen parties di ñëw bokk si National People's Party. Parce que nit ki, doomi réew mi, Gambia dafa am doomi réew yoo xam ne dañ bugg a réew mi. Te kuy bugg a réew mi te di wax lu baax si réew mi, dañ laa bugga. Ñi nga xam ne nag ñoom they are in the opposing side, ñoom nañ leen bàyyi foofu noonu ak seen xol yu naxari. Ñun mënuñ ta change loolu noonu. Waaye lu ñu leen a wax mooy ne nañ xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokka. Suñ ko yaaxee, réew mi leen yaaxa. Tey OIC bu mu fi ñëwee, président Adama Barrow kese gisu ci boppam. Dañ ne réewi Gambia. Tey chairman bi nga xam ne président Adama Barrow, maa ngi ko ndokkale si loolu. Nga xam ne for the next 3 years, moom mooy the chairman of the OIC. Loolu noonu is a very important and significant achievement for the Gambia. Tey ñun ñu ngi ko ndokkeel, te xam nañ ne with his tenure, Dëkk yi nga xam ne ñu ngi am problème yépp, problème si yooyu noonu dina jeex.
Time bi jeex na.
Kon Dégg nga lu mu wax si diggante Palestine, Israel.
tàggool, yeah.
Ñun as a country, ñun we are 100% supporting Palestine. Te bugga nañ Israel jaay doole bi nga xam ne ñu ngi ko jaay doole Palestine mu jeex. Parce que ñun dëgg la, am nañ fi ay christian, waaye réewi jullit yaa fi ëppa. So obviously suñ gisee suñ doomi jullit yoo xam ne ñu ngi leen a rey unjustly, du ñu neex. Kon ñu ngi ñaan président Adama Barrow, gannaaw bi nga xamee moo nekk chairman, mu dox si loolu ba gis ne jàmm amaan na si ñaari réew yi. Fu ma jeexalee mooy ñu ngi gërëm doomi réew mi yëpp.
Si seen taxawaay si OIC bi nga xam ne xew na fi. Te tey àdduna bi yëpp nangu nañ ne Gambia ñoo am the best OIC. Ñoo host the best and the most successful OIC in the history of the OIC.
About the youth, naa la is a debate with Haji.
Waaw, amul benn problème.
Haji, because Is the youth president of UDP.
Haji debate naa moom. Haji debate naa moom.
So you are also the national youth
Ma ne, Haji debate naa moom. Not once, not twice.
Right, so Ok.
kon man ragaluma debate. Waaye lu ma la wax rek mooy ne
is yéen ñaar. No, loolu moom nangu naa ko, ragaluloo debate.
Ñun kontaan nañ.
I'll bring you two.
Ñun kontaan nañ.
Next Tuesday, you confirm, right?
No, next Tuesday. Yeah, we will talk later.
No, no, next Tuesday.
No, we will talk later. We will talk later.
Okay.
Ñun kontaan nañ.
Okay.
Dëgga dëgga, Président Adama Barrow, tey soo ñëwee Gambia.
Mr. Marong, I'm very sorry. The time is finished. Tey mënuma jël.
Soo ñëwee Gambia léegi, soo ñëwee Gambia guddi, nga dem Senegambia, lu gaay di bañ a dégga, mu ngi mel ni Dubai. Te loolu Président Adama Barrow moo ko fi def. Ndaw yi ñu ngi gis seen boppa, the youths are happy. But now I'm saying the youths are very, very happy. So ku happy wut nag, ñu ngi laa ñaan nga jéem a happy, because President Adama Barrow is with us for a long period of time, inshallah. Because lu ñu plan, commencé nañ liggéey. Youth si NPP ñu ngi liggéey.
Dama bañ nga génn fi ñu door la. Ala barka baake, ŋa ɲiŋ ne soto ali.
Gajigo, doo ma may ma tàggoo?
No, ma tàggoo nga.
Waa Gajigo, yow dafa mel ni bugguloo, non, bugguloo ma dégg, bugguloo ma wax li nga xam ne, Ma ne, bugguloo ma wax li nga xam ne man loolu laa bëgg a wax pour doomi NPP yi dégg ko ak doomi réew yi.
15 minutes. 15 minutes.
Lu ma wax mooy ne ñun we are working towards 2026. Suñ agenda mooy ne Youths yëpp, Youth si réew mi yëpp, bugga nañ ñu mankoo under the leadership of Kebba Madi Bojang as our national youth president.
That is advertisement. advertising for NPP.
Dinañ dem round throughout the country pour waxtaan ak ndaw yi, xam seen ay jafe-jafe, xam seen soxla yi, ñu jéem si taxaw. Nga gis ne balaa 2026, Président Adama Barrow jaratul muy campagne. Dafaa ñëw rek balaa 12 o'clock.
The time is finished.
Ñu ne ñu déclare ko ne jël na réew mi.
2026.
Te yal na Yàlla def loolu, ñu fekkee ko si jàmm. Jërëjëf.
Thank you so much. Ŋa tentu ka je baake ka naa jaŋ, of course, Abdoulaye Cham, ate lem the National Youth PRO ti, the National People's Party, ŋa ate le soto nuŋ jaŋ pour naa ye kacaa bankoo la kuwo la. Ŋa tentu ka je baake pour ka naa jaŋ ka kacaa a la party la kuwo la miŋ keta the National People's Party ti. Bari fanaŋ ka diyaamu bankoo la kuwo la. M be a naati la n na programme doolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le ka naa pour niŋ si kacaa. M be line fanaŋ yele la pour moo jamaalu si waatoo soto, i si diyaamu Mister Marong wala niŋ moo jamaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye kumandiroo ke. M be moo bee hake daani la, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ duŋ noo ɲiŋ programme to bii. M be moo bee hake daani la wo to. Niŋ a tara programme ye daŋ doroŋ, i si a jiibee noo, of course, Grand Bantaba forum o to, o Politique Kacaa WhatsApp forum olu, miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Yeah, so moolu bi jee le minnu ka moolu join, a maŋ ke nte ti nak, because the WhatsApp join no problem olu ti. But then, ali si programme o seyinkaŋ jiibee noo le because it is recorded. Audio bi jee le, but ali si a seyinkaŋ jiibee noo fanaŋ niŋ programme o pareeta. And of course on YouTube fanaŋ, ali si a jiibee noo on YouTube fanaŋ, a be tara jee le on Kerr Fatou Media. Ali kana ɲina ka subscribe n na YouTube channel olu to, miŋ keta Kerr Fatou Media, wo le mu n na YouTube channel kutoo ti. Ali kana ɲina ka subscribe jee, aniŋ ka star fanaŋ send Kerr Fatou ye, niŋ a tara ite be a jiibee kaŋ through Facebook Live le, ali star jamaa taa ka a send Kerr Fatou ye, wo be n na dookuwo sooneyandi la baake le. N na technician olu Charles Elvis Ngom, Sire Drame, Mustapha Kamara aniŋ Lamin Jallow, ka taa Mami Ngom, itolu le muta masiŋolu to bii. Fo talaata naalaa, ala baraka.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at
once. Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agip Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer.
Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.